الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Jërëjëfe Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba amul morom. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Cheikhul Xadim ci xéewal yépp, di ziar ak a ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér te am ngërëmal Serigne Touba. Ni mu bëgg a liggéeyale maamam, Yàlla na am lu kawe njortam, barke Cheikhul Khadim, ndax sag la bu baax a baax ci yoon wi. Di ziar bu baax a baax kilifa barab bi, sëñ Moustapha Jaxate Xadimul Xadim, di ko ñaanal tawféex moom it ci liggéey bi mu nekk, jaare ko ci communication ngir liggéeyal Serigne Touba. Yàlla na ci am lu kawe njortam. Ñu ngi ko ñaanal tawféex bu baax, mook mbokk yi nga xam ne ñooy soppee daara Saxum Touba, ñi nga xam ne itam ñu ngi topp Saxum Touba l'officiel di ko topp, mbokk yi ñuy topp itam ci jàngat yi ak encouragement yi yëpp rek, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di dog ngànt bu baax a baax ci borom xam-xam yëpp rek, di xam ni taalibe buy nab na bi lañ. Tey nag ñu fas yéene dikk ci jàngat boo xam ni yaakaar naa ni yëg-yëg la, ndax sëñ Muntaxa moom saa bu génnee rek, li ñuy wax booste, maanaam dafa lay dolli Pastef yow taalibe bi. Discours am bii nga xam ni bi mu dalalee waa ahlu xasida ca Poroxaan, discours bu ama am solo la boo xam ni bari na luñ ciy jàngat, te ku ko déglu rek yaakaar naa ni di nga am bu yëg te di nga taqaat sa laxasaay bu baax a baax a baax a baax. Nga xam ni kon dañ ciy njëkkee rek, sëriñ bi wax na ci Sëriñ Tuubaa diggam ak Yàlla, taalibe gi itam da nga ko ciy gis, taalibe gu kawe da nga ko ciy gis, laabire goo xam ni ci ni ñuy war a jànge xasida itam da nga ko ciy gis. Bi ci leneen liñ ciy gisaat itam mooy xasida yi ni ko sëriñ bi séddalee da nga ko ciy gis, tawfeex gi ñuy amee ci xasida itam da nga ko ciy gis, ndigal li nga xam ni itam joxe na ko muy njàngum Matlabul Fawzayni itam, muy loo xam ni yaakaar naa taalibe yëpp dinañ ci ànd ak mbégte, ak leeral gi mu ci indi tam da nga ko ciy jànge, ni mu leerale xasida tam ni mu demee ci taalibe yi da nga ko ciy gis itam. Waaw, kon nga gis cant gi nga xam ni sëñ bi tàmbalee na ko di sant Yàlla subhaanahu wa taala. Kon jaam moom fu mu toll war nay sant Yàlla, waaw, ni ko Serigne Touba di defam. Kon nga xam ne loolu sëñ Muntaxa da koo donn ba mu mat sëkk ci Serigne Touba. Foofu dafa lay wonal rek maanaam képp koo xam ni tooga nga jataayu Serigne Touba ni nga koy mate sëkk, doon Serigne Touba toogaay bi da nga koy mate sëkk. Ndax cant gi muy tàmbalee nga xam ne xelam du dem mukk ci jàmbat, li jafe-jafe yi di bari, li coono yi di bari bari yépp, ku ne xam ne xalif général li ngay lijjanteeg yi tegu sa bopp ak lépp nga xajoo ñëpp rek. Waaw, nga xam ne coono yi ngay toggoo daanaka maanaam noppalu doo ko def. Waaw, boo nekkee ci soxlay nit ñi ba soxlay nit ñi mat, yaa ngi sa digganteeg sa borom. Waaw, say naafilaak njàng xasidaak dog yi ngay def ak yooyu yëpp ngir aar nit ñi. Maanaam kon boo xalaatee rek ki fi toogal Serigne Touba ban jamono lay noppalu ngay xalaat, saa su ne saa su ne ñi mi ngi ci ay yitte. Waaye loolu yëpp ànd ak loolu yëpp da koy gise ni maanaam ak cant la ginnaaw ba ko Yàlla tegee foofu muy war a jariñ jaam bi. Waaw, loolu tawfeex dëgg la. Kon ab jaam dañ fiy jànge ni Serigne Mountakha tàmbalee ak cant, foo toll da ngaa war a sant, dàq ñàmbat ni ko Serigne Touba waxee woon. Jaayante gi nga xam ni tam saa su ne da koy yeesal ci ay waxam ci digganteem ak sëriñ bi, ndax ku ne xam na ni saxaaba yi bi ñuy jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu nekkoon nañ ay jullit ba pare, waaye dañoo wëlbatiku jaayantewaat ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir dëggal. Loolu mooy suñu jébbalu ñun, nga xam ni kon yoonu murit maanaam lépp loo jël rek dafa am cëslaay ci diine. Na Sëriñ Tuubaa waxee woon ne mag ñi saxaaba yi ñoo seen baay ci diine.
Kon jaayante googu da nga koy gis ni ko Sëriñ Tuubaa, ni ko Sëriñ Muntaxaa di yeesale saa su ne digganteem ak Sëriñ Tuubaa, te loolu da ciy ëmbaale taalibe yëpp, da ko ciy fasaale taalibe yëpp ci mbaaxam moom. Beneen bi mu ci teg mooy maanaam tarbiya gi nga xam ne yoonu murit am na ko. Ku ne xam ne ni yoonu murit loolu la baaxoo. Tarbiya na lu tarbiya nag, nañ xool lan lay def ci nit. Maanaam day jàpp nit ki, raxas ko bam set wecc, duy ci leeru Yàlla subhaanahu wa taala nag, nga xam ni nit ki moom du xenc lu dul Yàlla, fu mu toll mi ngi ci Yàlla, léppam Yàlla lay doon. Loolu dafa mel ni ci bi sëriñ bi ñëwee dëgg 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 ci lañ ko gisee. Gannaaw ba nga xam ne mën nañ koo jàng ci yonent bi nam doon tarbiya saxaaba yi, kon li Sëriñ Tuubaa waxoon day dellu si, saxaaba yi ñoo seen bàyyi ci diine. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa ni mu daan tarbiya mag ñi, ku ñëw mu maanaam mu raxas la ba nga set wecc, waaw, duyal la sa ndab nag, loo xam ne sax sa njortu weesu na foofu. Kon nga xam ni nit ki bu tollee foofu, digganteem ak boroomam, digganteem ak moroomam, ak digganteem ak li ko wër, li Yàlla sàkk lépp sax, nga xam ne nit ki buñ ko tarbiyaa ba pare day mat sëkk ci digganteem ak boroomam, day mat sëkk ci digganteem ak moroomam, day mat sëkk ci li ko wër muy aalam bi. Nga xam ne loolu yëpp ay li suñ borom sàkk la ngir doomu aadama. Nga xam ni kon société bi li mu soxla mooy nit ku mel nii. Nga xam ne loolu boo demee ci yoonu murit ni ko Sëriñ Tuubaa fàggoo ba léegi waccal ñu ko fi muy xaside yi, nga xam ne lu mel ni Jaalibatul Maraaxib wax nañ ci loolu. Nga xam ne tey képp ku ko saxoo dina la tarbiya, muy lu am solo. Waaye sëñ bi wax lu am solo loo xam ni ci xaside yi ne xasida jar na jóg jàngi ba am xam-xam. Déggal loolu, jar na jóg jàngi ba am xam-xam. Xam nga nag xam-xam jàng ko, jàngi ba am xam-xam moom du ay caaxaan, ndax di nga laxas, di nga tumaranke, di nga sonn, di nga bëgg loo amul, loolu yëpp nga muñ ko nag. Waaw, ba peeg nag ba am xam-xam. Waaw, bu fekkee xasida yi nga xam ne dañ ko Sëriñ Tuubaa mi ngi ko bind ci langue arabe, nga dem ba xam-xam langue arabe nag soog a dellu si nag, nee na xëpp ko xasida yi xam-xam bi. Waaw, boo ñëwee nag ba am xam-xam ba toog ba wóolu sa bopp, nee na nga soog a soobu ci xam ci xasida yi nag. Su boobaa nag, waaye foofu li nga fiy déggee mooy Sëriñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon, ndax sëriñ bi sew sew bi mooy foofu rek li nga fiy déggee mooy képp koo xam ne jàngi nga ba am xam-xam, boo ñëwee soobu ci xasida yi di nga xam ne ndekete yoo bu ma yëgoon fii laay tàmbalee, ndax di nga gis loo xam ne dina la jaaxal ci biir xasida yi, te dina la may itam nga xam tolluwaayu Sëriñ Tuubaa. Waaye mu jàll ci itam ci ñaari jànginu xasida yi nga xam ni ni mu ko leerale macha allah, nga xam ni képp bépp taalibe gis nga ci sa bopp, muy njàngum tabarruk ak njàngum tadabur. Maanaam njàngum tabarruk bi nee na pour ñëpp la. Waaw, nga xam ni foofu mbaaxu sëriñ bi ngay gis, ndax sama classe gi nga xam ni moom xamuñu li sëriñ bi di wax, njàng jàng rek lañ ci am. Bu fekkee sa pasteef mate na ko ak sa yitte, dégg nga ñaari baat yooyu la wax, nee na képp koo xam ne am nga pasteef ak yitte rek, njàngu tabarruk bi moom pour ñëpp la. Waaye gis nga pasteef bi ci looy def nga wane ci pasteef, yitte ji moom da ngay fexe ba yitte, maanaam nga xool fu kawe ne nangam bëgg naa ko, farlu nag ba lépp loo xam ni moo la koy jox nga def ko. Li ci des mooy jom ji. Jom ji da lay may lépp lu ciy metti metti nga mën koo muñ ba atteindre sa objectif, ba mën koo muñ ba am li nga xam ni moom nga bëgg ci yitte jooju. Maanaam ñett yooyu lay àndal. Kon sëriñ bi gis nga ni mu ne njàngum tabaruk bi nga xam ni pour ñëpp la, waaye nag da nga ciy am pasteef ak yitte. Waaw, moo tax farlu ci rek ba nga xam ni da nga ciy demee noo xam ni jox ko ak xam, nga xam ni ki nga xam ni moom xam na du la yóbbul dara, ca lañ cey amee ci njariñ. Kon foofu dañ ciy santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax ba nga xam ni ñëpp mën nañ koo jëfandikoo. Du caageenu rek ki nga xam ni peeg na langue arabe, xam li sëriñ bi di wax rek moo ko war a jàng de. Waaye ñaareelu njàngin bi nag muy tadabbur, nga xam ni sëriñ bi digalul nañu sax bu ñuy jàng Alxuraan ñu koy settantal. Ki nga xam ne nag xam ne li sëriñ bi di wax, Dégg na arab, buy jàng xasida da ko war di settantal, di ko war di settantal. Settantal boobu mooy jéem a xam li sëriñ bi di wax. Gis nga sëriñ bi jéem a, waaye kon Sëriñ Tuubaa nga xam ni kon kenn mënta xam dëgg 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 la muy wax, waaye nga jéem a xam. Boo ko jéem a xam di nga ci am lu kawe sa njort, ndax loo xam ne ci lawhul mahfuus lañ koy tuxale, loolu yombut a xam. Kon da ngay jéem a, loolu dina la may nga jéem a xam li sëriñ bi di wax, ndax xajul ci kenn. Waaw, gis nga li sëñ Muntaxa ndax nee na xasida yi xajul ci kenn. Kon nga xam ne ndab li nga xam ne mooy nit ki faw rek ni mu koy waxee tawféexi sëñ bi dugg ci, nga am ci loo xam ni xaas lay doon, ni mu ko waxee sëñ Hamza, nga xam ne loolu moom tawféexu Sëriñ Tuubaa lay doon, ndax xasida moom xajul ci kenn. Loolu na ko ñëpp xam. Kon xajul ci kenn. Kon ku ciy dem ku ne na nga fexe rek ba àq ji nga xam ni yelloo na ko nga jox ko ko ba mat sëkk. Kon jàng da nga ci amee tawféex goo xam ni yaakaar naa ni ku la gis rek xam ko. Ndax xam xasida nag mooy xam Sëriñ Tuubaa, xam xasida mooy xam Sëriñ Tuubaa, ndax lu daan sotti ku ci moom la mu koy sotti ci kayit yi, di ñu ko bindal, di ñu di maanaam di ko wax. Te dañuy faral di wax ni bind dafay feeñal nit, dina feeñal maanaam dimension nit, tolluwaayu nit ki, dina feeñal personnalité nit ki, li nekk ci nit ki te nga xam ne ay caractère am lañ. Loolu bind dina ko feeñal, dina feeñal maqaama nit ki ci digganteem ak Yàlla itam. Ndax ku dégg ni Sëriñ Tuubaa di wax ci xasidaam yi, ñaan yim ciy ñaan, nga xam ni ñaan yoo xam ni yow sa xel mënu koo xalaat sax ba koy ñaan, wala loo xam ni xamoo ni am na sax ba koy ñaan yow sa digganteeg Yàlla. Waaye léeg-léeg nga dégg sëriñ bi ñaan loo xam ni yow da sa fit bi day rëcc. Waaw, sa fit bi day ndax mën ngaa jàpp ni lii nu ko nit mën a xamee ba koy ñaan. Kon foofu day wone dimension Sëriñ Tuubaa ci digganteem ak Yàlla, personnalité am ak maxaamam. Loolu dalay won ni rek bi sëriñ bi demee gànnaar ci digganteem ak naar yi, nga xam ni ay shérif lañ, boroom xam-xam lañ, ba ko fa tubaab ba yóbboo bëgg naar yi mu am complexe diggante ak ñoom ak seen xam-xam itam. Waaye gis nga dañoo mujj def Sëriñ Tuubaa sëriñ. Kon nga xam ni gis nga xasida yi kon ni mu mel ci Sëriñ Tuubaa ak tolluwaayu Sëriñ Tuubaa, gànnaar rek dala koy won ni mu fa demee ak naar yi. Kon muy la matat lu am solo. Sëñ Muntaxa baaxe ñu itam xasida yi ni ñetti mbir la: digganteem ak Yàlla subhaanahu wa taala mi ko bind di boroomam, te mu nangu jaam gi lool, egg ci foo xam ne kenn eggu ci. Digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, egg ci foo xam ne kenn eggu fa. Beneen xaaj bi itam diggante moom ak moom jëmmi boppam, yoo xam ne ci jëmmi boppam la. Loolu noo koy déggee yi nga xam ne ci xaaj bi jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala, foofu da nga fiy gis sant Yàlla gi, kañ Yàlla subhaanahu wa taala ci xéewal yi, yooyu yëpp da nga koy gis, màggal Yàlla. Bu dee ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga salaatu sitta bi mati sitta taati baatam atisaay, nga xam ne maanaam at bi ni mu ko xaajee juróom benn weer yii di tagg, juróom benn weer yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon foofu dafay mat sëkk. Ci digganteem ak jëmmi boppam moom nga gis foofu sant gi muy sant Yàlla dafay dellusiwaat, nga xam ne maqaama yi ko Yàlla defal yi muy wax ci xaside yi di nuru ak ndamu fekk ak sant Yàlla la. Ndax nit ki maanaam xéewal yi la Yàlla defal faw ñu koy sant di ko wax muy ak cant. Nga xam ni kon ñetti xaaj yooyu da ngay gis ni ko sëñ bi leerale. Nga xam ni kon maanaam ki nga xam ne xam na li sëriñ bi wax di settantal daf koy permettre yii mu mun koo xam. Moo tax lu am solo la. Beneen bi itam njàngum xasida moom ni ko sëñ Muntaxa di faral di waxee ci lu baree bari, nee na tawféex la. Waaw, tawféex la. Maanaam xasida neex la nga jublu ci loolu, tawféexi Sëriñ Tuubaa la. Tawféex nag yaakaar naa sëñ bi firi na ko ay yoon yoon. Kon war nañoo santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp kuy nab na bi ci xasida yi war ngaa santaat Yàlla. Ndax itam ba Sëriñ Tuubaa ne Yàlla subhaanahu wa taala nu may xamee koo xam ne aju na ci man aju gu dëggu, mu ne ko koo xam ne daal bu ñuy jàng sax xasida yi xol bi dina yëngu.
Ba ko sëñ Saaliw nettalee ne sàllaahu loolu de xamal na ñun ni moom suñu aju ci sëñ Tuubaa dëgg la. Waaw, ndax loolu dañuy faral di dal. Te ku ne xam ne sëñ Saaliw ni mu meloon ak xaside yi lu baree bari da daan tuur xeewal ndeysaan. Waaw, lu amati solo sëñ bi baaxee ñu, maanaam yeewaat ñu ci Matlabul Fawzayni, nga xam ni nee na tata la. Tata mooy kaaraange, mooy loo xam ne day aar, protection la. Mu ne bu njëkk ba maanaam ceddo yi ak sëriñ si daan nañ uti tata. Li ko waral mooy àdduna dafa baaxoo yëngu ak fitna. Loolu moom ku ko làmb daj ko fi mu toll nii ci àdduna, ci boor bu ne. Ñooñu nag dañ daan uti tata ngir seen noon boo xam ne da nga leen di bett doo mën a egsi ci ñoom. Mu leeral ñuy ne Sëriñ Tuubaa moom tata joo gis ci àdduna ñu ko daan ut, Sëriñ Tuubaa dañoo fàggul tata joo xam ne moo gën 100 000 yoon tata yooya, muy Matlabul Fawzayni. Est-ce que Sëriñ Tuubaa te li ma ci gën a jaaxal te gën ma cee neex mooy maanaam jàppandi gi. Jàppandi gi dafa yéeme. Man dama foog ni jàppandi gi daf tax na maanaam mbir yu baree baree bari xamaguñu dayo bi. Waaw, xamaguñu dayo bi. Kon sëñ bi wax nit ñi ne Matlabul Fawzayni ab tata la. Li ko def nag mooy gaal yi nga xam ni sëñ am sa indil na ko ci lim boo xam ne ci ay Matlabul Fawzayni. Daje gi itam gis nga li Sëriñ Tuubaa di def, lu mu nam jamono bi ñëwee ni muy demee. Sëñ am sa mel ni dañ ko inkiwal sëñ am sa mu indil ko gaal yu toll noonu. Sëñ Muntaxa nag lam doon xalaat te bëgg ko, bëggoon koo yeesal, def ko ndigal ci taalibe yi, jamono bii la jot bi sëñ am sa indee gaalu Matlabul Fawzayni yi. Wax ne da doon xalaat ni maanaam Matlabul Fawzayni ginnaaw tata la, ñu ñage ko yoon wi, ñage ko maanaam Tuubaa, ñage ko dëkk bi sax ak àdduna far benn yoon. Kon muy lu rëy a rëy rëy, muy loo xam ne lu rëy a rëy rëy la. Kon wax na ne tata jooju mooy Matlabul Fawzayni, te bu sañoon taalibe bu ne boo xëyee suba balaa ngaa def dara nga jàng Matlabul Fawzayni. Waaw, nee na boo ko mënul xanaa ay bis bu nekk nga jàng ko. Waaw, te loolu xaj na itam képp koo xam ne sa jot mayewul ko, boo ko mënta jàng itam mën nga koy déglu, mën nga koy déglu. Nga gis foofu itam sëñ bi taalibe gi foo ko nattu rek weesu na ko. Maanaam sëñ Muntaxa taalibe gi foo ko natt weesu na ko. Ndax li ko def mooy da ngay gis bi mu waxee loolu boo noppi ne sëñ am sa yow tawféex la la sëriñ bi defal, waaye Mbàkke bu leen ñu fàtte na ngeen ñu ci dugal. Waaw, na ngeen ñu ci dugal, te moo toogee jataayu Sëriñ Tuubaa. Loolu taalibe bu nekk war nga koo jàng. Waaw, maanaam wàcc sa bopp ba oyof toll, ku ne war nga koo jànge ci sëñ Muntaxa. Waaw, nga xam ni kon Matlabul Fawzayni li ci neex te sëriñ bi waxe ko mbégte mooy xam nga tata yi ñu daan defar, nit ñi dañ daan booloo di tabax aka yu demee noonu ngir def tata bi. Waaye Matlabul Fawzayni moom nee na liñ ciy dégg mooy ku nekk mën na koo wecc ko, yore ko, am ko. Taalibe bu nekk li taay di taalibe yi di bari bari, xoolal loolu ñaata lim lay doon. Waaye yemul foofu, taalibe bu nekk fi mu toll nii boo koy jàng maanaam da ngay yiiraale ñeneen, da ngay aaraale ñeneen sax far benn yoon. Waaw, nga xam ni loolu kon waxuma la ñi nekk Touba, ñi nekk Ndakaaru, maanaam région yi am Sénégal yépp boo ko jëlee ñu koy jàng, ñaata taalibe Serigne Touba ñoo nekk ci diaspora bi? Ñaata taalibe Serigne Touba ñoo nekk ci diaspora bi? Kon nga xam ne bu ñu dee def suba gu ne ku xëy jàng Matlabul Fawzayni, yaakaar naa ni réew ma nga nekk bu ñu xamoon li nga leen di jariñ, maanaam dañ lay daggal salaire ngir loolu ngay def noonu. Ndax itam outil bombe ak nangam nangam ak yooyu yëpp, maanaam am jàmm ko gën, aaru ba maanaam doo soxla yooyu moo ko gën. Te loolu Matlabul Fawzayni sëriñ bi won nañu ne Matlabul Fawzayni moo koy def. Waaw, te loolu bis bu ne ñu gis ko ci Touba. Kon ñoo ngi santaat Sëriñ Touba bu baax a baax a baax a baax a baax. Bi ci des tam mooy sëriñ bi nga xam ne moo bind xasida yi, lottu nañ ci fay ko, amuñu luñ ko fay Sëriñ Touba moom Sëriñ Touba. Maanaam nit defal la dara nga ne naa ko fay, déedéet, loolu doxul suñu diggante ak Sëriñ Touba. Da maanaam xel da koo dajut te lottu nañ ci sax far benn yoon.
Waaye nee na niñ koy delloo njukkal rek mooy fonkal ko xasida yi. Ginnaaw sëriñ bi mooy xasida yi, ku fonk sëriñ bi war ngaa fonk xasida yi, ndax lu mu bind la. Mi ngi mel ni sëriñ bi xasidaam yi doomam yi, maanaam lenn loo ci oyofal rek yaa ngi oyofal Sëriñ Tuubaa. Maanaam Sëriñ Tuubaa xasidaam yeeg lu jóge ci Sëriñ Tuubaa rek, lu mu defar ak nangam nangam, loolu lu mat a fonk la, lu mat a fonk la. Waaye li sëriñ bi jeexale te mu yéeme lool mooy nee na nañu xemmem xasida yi, nañu xemmem xasida yi ni ñuy xemmeme añ ak reer. Waaw, ndax nee na boo xiifee sa xel du dem ci lu dul lekk. Moo tax ñetti repas yooyu ñëw, maanaam ni ngay ndékkee di añ di reer. Waaye xemmem gi nga koy def nag, nee na xemmem gi nga xemmem lekk, xemmem gi ñuy xemmem xasida moo ko gën a tar. Waaw, moo ko gën a tar fop. Loolu képp kuy jàng duruskatu xasida xam nga ko. Boo dee durus xasida fi mu toll nii, bu la yitte jàppee wala dara ba durusoo wala mataloo say dog sax, da ngay yëg ni yow sa biir da ngay yëg ni am na lu des. Loolu yëg-yëg lay doon. Kon waaye añ ak reer nga gis maanaam li nit ki di xéewloo lan lay def ci nit. Maanaam sëñ Muntaxa dégg gi dafa kawe. Man jàpp naa ne sëñ Muntaxa da maanaam fi muy waxee dafa kawe, ndax li nit ki di xéewloo dafa am lu muy def ci moom. Yamul ci rek maanaam feesal biiram daal di mën a dox. Boobu benn la ci li su olof di wax saaku bu amul dara du mën a taxaw. Waaye da ngay xool alimentation bi, bénéfice yi muy jural nit ki, di ko dolli deret, di ko jox ay vitamine, di ko jox fer, leneen li boole gi nga xam ni baaxul mu génne ko. Yooyu yëpp dafay ànd ak li nit ki di xewloo. Kon xasida gi nga xam ni moom dafa boole yooyu yëpp ba noppi en plus boo xam ni mooy sa diggante ak Yàlla, di la jox leer, waaw, di la yéegloo. Kon muy la ama am solo. Kon ñoo ngi santaat bu baax a baax, di sant Serigne Touba, di ñaanalaat bu baax sëñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool te wér. Naal yim naal Yàlla na ko eggale am ci lu kawe ci njortam, ndax discours am yi day képp ku koy dégg yaa ngi da nga taqaat sa laxasaay bu baax a baax a baax a baax, jubluwaat Serigne Touba, farluwaat ci Serigne Touba bu baax a baax a baax, yokk sa taalibe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.